ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Bu dee laaju mbokk mu baax mi day leerlu, nee na dafa nekk seen kër, nekk fa ak waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen. Waaye nee na waajuram wu góor woowu yi fu mu toll rek day fitnaal waajuram wu jigéen, muy laaj ban taxawaay la ci war a am. Taxawaay bi mu ci war a am day mooy bu fekkee ne mën naa waxtaan ak waajuram wu góor woowu ba delloosi ko, kon su boobaa mu def noona. Bu fekkee mënu ko, wala boog jéem na ca ñu wax ko ca lu ñaaw, wala boog mu nar a indi ay fitna, su boobaa mu doog a dem ci ay nijaayam ak ay baayam yu ndaw, xool ña nga xam ne mën nañoo waxtaan waxtaanu laybirante, mën nañoo wax wax ju rafet, ñu dem ca waajuram bu góor waaye toog ak moom, xamal ko ne ko benn kii sa nawle la, waaye bu du doon dara ak njabootam dañoo nekk ci kër gi. Ay nit nekk ci kër gis ngay fitnaal seen waajur wu jigéen, loolu lu ko gën a diis amut, ak di ko wax baat yu ñaaw, jéem koo delloosi. Bu fekkee loola jëriñu dara, buñ mënee dem ci ab sëriñam, ndeem ku am ab sëriñ la wala ku muy ruus, kooko ñëw wax ak moom. Bu loolu mënta am nag, ñoom doom yi nañ jéem a góorgóorlu incha allah, jéem a jëlee seen waajur wu jigéen woo jële ko ca fitna jooj yi, benn bu ci tabax kër dëkkal ko ca, incha allah ñu dëkkal ko ca. La ca des nag jëruñu ko bàyyi xel, ndax lislaam du may genn góor ngay di fitnaal jigéen di ko dóor ak yu mel noonu. Alxuraan fa imsaakum bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsaan. Boo mën a yor daal yor bu rafet baax na, bu demee ba dara desul lu ay xaañoo ki ay dóorante nag, kooku moom la gën mooy ku nekk dem rek incha allah. Su boobaa nag nañu topp ay procédure, jërul ñuy xuloog bàyyi ci nag, jërul mu jóg di ca wax bàyyi ci wax ju naqari moom doom ja. Su boobaa daal na dem ci seen nijaay rek ne ko sunu yaay dañoo bëggoon nag mu jógee ci kër gi, su ko defee sëy bi ñu mën koo dindi, ñu jéem koo lijjantil fu mu mën a nekk ci jàmm ak salaam. Su boobaa loolu lay lislaam di santaane, waaye du fa mën a toog nag bàyyi ko kooku mu di ko lor lor ju mettee noona. Ah, bu fekkee seen yaay ci boppam nag dana moom de amul solo, xas naa ba toog ba sëy fi nii, amul solo, muñ leen rek te góorgóorlu, man dinaa ko mën a muñ. Ah, subaa ñu xam ne loola xàqam la, wallahu a'lam. Waaye yu mel nii li ci mat a wattande ko mooy doom ji ci boppam di dal ci kaw baay ji bëgg a défendre yaayam ngir metti woo mu am ba tax mu jóg di wax ba baay ji wax ju tàng ak yu mel noona. Ku nekk daa am luy sab cër, moom su boobaa loola du nekk ab cëram. Ci njëkk ak teraanga bu ko mënut mu doo ko yem ci mbokk yi, ci njëkk ak teraanga bu ko mënut nag mu dem xool ku ko ci mën a dimbali, ñu mën a dindi boobu lay sëy, ndeem yaay ja d'accord na ne da cay loru, wallahu a'lamu. Laaj bi tege mbokk mi laaj ndax jigéen sañ naa rastawu. Rasta day loo xam ne ci góor lañ ko gën a miin, ni nga xam ne létt ci jigéen lañ ko gën a miin. Su boobaa nag lépp loo xam ne bu ko jigéen defee mu yóbbu ko ci ak ngóore, loola day xaraam, dañ koy tere. Bu fekkee nag daa nekk ci barab boo xam ne daa amut ku ko létt te bañ na karawam di ruus, bu fekkee ne rastawu ko te boo ko rastee tamit da cay boole musóor wala mu muuru ba nga xam ne lañ ci doon ragal du ci am, incha allahu rabbi, su boobaa loola dara nekku ci, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne ndax nit sañ naa wax ne askanu nangam wala xeetu nangam day man bëgguma faa maye sama doom. Waaw, loolu day ku ne sañ na ko, loolu ku nekk sañ na ko. Pël bi sañ naa wax ne man day sama doom duma ko maye ca séeréer ga, waaye séeréer bi tamit sañ naa man sama doom su ma sañoon duma ko maye ca pël ga. Li kenn sañut kay mooy boole ci aw xas, loolu kenn sañut. Duma may sama doom ab ñeeño ndax nangam, daal ci bëgg a dugal aw xas, kooko kenn sañu ko, ndax amul kenn ku sañ a xas kenn. Kenn gënul kenn lu dul ku gën a ragal yàlla, kenn gënul kenn lu dul ku gën a ragal yàlla. Léegi nag nit am ma sañ naa taamu, sañ ni nga xam ne njóobeen bi danaan ceebu jën moo ma gënal nangam, loola sañ na ko, sañ naa taamu. Waaye nag bu bëggee wax nag ne ñam nangam baaxut, dafa salte nangam, ñi koy lekk nangam, bëgg leen a xas, suba ak tooñ day daal di dugg si. Kon nag ñeeño bi bu ko neexee mu ne man sama njaboot su ma sañoon ci ñeeño gi la ñuy sëy, su ma sañoon daal duñ dem ca Rabb ya wala duñ dem ca géer ya, loolu sañ na ko. Waaye nag bu fekkee daa bëgg a wax na géer yi dañoo nangam, dañoo gaafe, dañoo mel nangam, bëgg caa yokk aw xas na, kooku moom la kenn sañut. Waaye taamu ko moom nit ku ne sañ ngaa taamu, la tax muy taamu moom moo ko xam, wallahu aalamu. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne dafa tawat, mu yaakaar lool ne dañ koo njabar, te it sax am na ko ko wax, ndax sañ naa dem ci njabar mu faju. Lu mel ni doon naa ci wax démb rek, ñun dañoo gëm njabar ba lu ñu mën a dal duñ xalaatate Yàlla, duñ xalaat ne am nañ alxuraan, duñ xalaat ne am nañ dara, suñu xel ci njabar lay dellu. Loolu nag ñàkk ngëm-ngëm gu rafet moo koy waral. Ndax lu mel nii moom laa waxoon barki démb rek, liñ doon xaar nga ne dañ maa njabar, ndax sañ naa dem ci sëriñu daara ba mu bindal ma alxuraan njabar gi dañ, ndax mën na ko. Dañ maa njabar, ndax sañ naa dem ci ki nga xam daa yor turu Yàlla mu jëfandikool ma loo xam ne dana dañ. Loolu lépp mën naa nekk, waaye lu tax nga bàyyi fii lu baax dem ne ndax mën naa kon dem defi fu bon fa, incha allah loolu mooy problème bi. Mooy ñun problème bu ñu am, au lieu ñu xalaat Yàlla suñu bor, moo tax Yàlla daf ñuy bàyyeeg yooya rek di mu ñuy lor. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan donka. Ko fi bàyyi samay mbiri bopp man Yàlla, dama lay bàyyeeg la nga gëm, ngay dund dund gu xat, di dund dund gu métti. Nga ñi gëm njabar duñ noppalu mukk, lu ñu am dañ njabar gaa leen ko may, luñ ñàkk ne moo leen ko xañ, dañ koo njabar. Luñ leen laaj ñu joxe. Am na ñooñ bala ñoo tukki sax dañuy woo seenum njabar, mu daal di xool biddi wi, xool nangam, muy yëfi buxaaba yu méttee métti. Am na koo xam ne mi ngi tukki normal day dama ko dikk te dara dalu ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon buñ la njabaree, demal ci alxuraan, demal ci mocc yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu dindi ko. Ñi nga xam ne dañoo wéral ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas nañ ko njabar, ndax loolu ay wax la joo xam ne coow la bari na ca lool, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam li ñuy wax dañ ko njabar wér na wala wérut, donte ñëw na ci ay xadis yu ñuy doyloo, waaye daal moom lu mat a tee la, ndax daal coow la bari na ca lool, coow la bari na ca lool, ndax alxuraan dafa xasoon ñi nga xam ne dañ doon wax ne yonente bi dañ koo njabar ci yéefari. Alxuraan da leen xas naan dañ wax ne in tattabi'una illa rajulan masxuura. Nee na yéefar yu bon yi ak seenu réer dañ daa wax naan ah yéen de waa ji ngeen topp du benn waaye wudut waaju njabar rek. Ñaareel ba ñu ne yonent Yàlla Muusa ba mu dajek njabar yi, Yàlla dimbali ko ba kenn mënu koo njabar, ba mu gañe njabar yi, ñu wëlbati ko di njabar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu ña ko doon jàngat jàngat yaa nga noona, coow laa nga fa. Teew nag am na ay xadis yu rot, Sayyidatuna Aysa du am yum nettali, bari na ak ñu ne yonent bi nga xam ne daa war a jottali la ko Yàlla yónnee, buñ ko njabaree moom nu muy jottaleetee. Am na ñu ne njabar ji kat, njabar ga kat du laal wàllu woowa, moom daal mi ngi noonu. Waaye ña nettali loolo, ña nga xam dañ koo wéral, dañuy wax ne qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas, ñu leen tudde al mu'awwidhataani. Al mu'awwidhataani lañ leen tudde, mooy ñaari ya nga xam ne dañuy mocc, dañuy musle, loolu lañ leen tuddee. Kon nag julli bi lu ko mën a dal, Yàlla may na ko fu mu ko mën a fajoo, te du dem ci bokkaale kat, du dem ci njabarkat. Incha allah njabarkat lu mu la may rek, bu na la wóor ne bu ëllëgee mën na la ko xañaat. Ab jullit du dem ci njabarkat, ak lu mu fa mën a wuti nag du fa dem, wallahu a'lam. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne bu fekkee daa feebar, ñu ne ko bu jëfandikoo sàngara mën na caa faju, ndax dana dagan? Déedéet, sàngara kenn du ci fajoo, ndax du wéral dara. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ma ne sàngara du faj dara. Su boobaa nag kon loolu daa amut benn feebar boo xam ne ñaan feebar bii sàngara koy faj, moom daa amut. Ndax kon su boobaa day mel ne Yàlla ma araamaloon sàngara day wëlbati ko daganal ko, ndax ndegam mënu koo ñàkk naan, da koy daal di naan, mu mel ne Yàlla daa jël dara xaraamal ko ba mu yàgg mu wëlbati ko di ko daganal. Yonent bi nee na li leen di faj Yàlla defu ko ci xaraam. Kon su boobaa feebar boo xam ne sàngara képp moo ko mën a faj daa amut, sëriñ bi, wallahu a'lam. Laaj bi tege, mbokk mi ne moom ab buuju maan la, mooy ñiy dem ci mbalit yi ndeysaan ngir jafe-jafe dëkk bi ak ñàkk toppatoo nit ñi, dem ba ci ay borom kër yoo xam ne ca mbalit ma la ñuy suturawoo, for fa ay kawsu, for fa ay weñ, dem jaay ko ñuy def feeraayeen am nangam di ci am astuut. La Yàlla sàmm leen te Yàlla génne leen ca loola bañ am lu ko gën. Nee na bu demee foofa di for ba mu yàgg mu for fa xaalis, ndax sañ na koo jëfandikoo? Waaw, sañ na koo jëfandikoo, dem aajo woon na ko. Ndax for moom liñ ca jàngale woon rek mooy jéem a laaj borom bu dee yaakaar nañ ne mën naa feeñ. Waaye xam nga foofa comme nit ñi dañuy ñëw di tuur mbalit, mënoo xam kan ak kan ñoo fi tuur, loola du neex a laaj. Nag su boobaa kooka mën na koo jëfandikoo bu fekkee yitte woon na ko te yéena ca mu nekk ab sarax. Na jàpp ne borom xaalis bii kat na ko ci ñaan Yàlla mu nekk ab sarax boo xam ne moom da koo jëfandikoo, nga xam ne dana ci am tuyaaba. Bu du toon loola kon dañaa ko faaw daa war a dem laajte ji ko, wallahu a'lam. Laaj bi tege, mbokk mi laaj na koo xam ne day bëri lu muy jàmbat lool. Bu ko waxee rek mu jàmbat, Ne amul xaalis, amul nangam, ba nag boole ci ne bu fekkee ne daa nangu ne am na xaalis, nit ñi dañ koy ñaan. Kooku xam nga Jóob la sant, kooku Jóob la sant. Waaye loolu muy ragal muy ñu ñaan ko, loolu mooy xéewal gi. Nit da ngaa war a sant Yàlla ba nga bokkee ci ñañuy ñaan ñuy maye, ndax bu ëllëgee Yàlla mën na laa nontu nga bokk ci ñiy ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nett leen ci benn xadis, nee na am na malaaka moo xam ne xam ngeen luy liggéeyam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne day xool ñi Yàlla jox xéewal, mu naan suñ borom waa ji xéewal gi nga ko jox, bu fekkee daa wëlbati ko di ci joxe, Yàlla na nga ko wóotalal lu gën li muy joxe. Bu fekkee da koo téye nag, Yàlla na nga ko sànk, du ko jariñ dara, du ko jariñ dara. Moo tax wala fi di wax ne joxe bu tax bu fekkoon day tax a ñàkk, kon ku dagg sa wex wala nga watu du saxaat. Ñaare ba kuy jàmbat jàmbat gu bari, rawatina nga am ay xéewal di jàmbat, loolu weddi Yàlla la, loolu kufru la. Al kufru moo di weddi njekk. Gis nga, moo tax alquran da koy dendale ak cant. La in shakartum la azidannakum. Bu ngeen santee ci xéewal yi, mooy sant di ci joxe, sant di feeñal na man de wax dëgg Yàlla defal na ma tawféex, man de wax dëgg, ah man de njaay mi fa nii maa ngi sant Yàlla, donte loolu yombut ci commerçant. Loolu nee na boo ko defee damay dolli xéewal yi. Waaye bu fekkee da ngeen a weddi, ah nga xëy suba jaay yëf yi neex lool, ñu kii nga ne ah waaye yëfi dëkk bi kay dara du ko ci, loolu weddi Yàlla la. Yàlla na ci Yàlla musal. Weddi njekk mooy Yàlla defal la lu baax nga wax ne lu bon la la defal. Loolu ko koy def rek Yàlla mën na ko teg ay nattu, wala bis ñëw la mu amoon lépp mu ñàkk ko, wala ñu tiriyaa ko ko, wala mu di ko dépensé ci ak mooy Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne jaay mbaam xuux jënde ko xaru tabaski. Waaw, loola de moom ñàkki teggin sa digganteeg sa borom mënu koo weesu, ñàkk xorma sa digganteeg sa borom, waaye yabaate. Ni ma la ko mën a misaale mooy sëriñ bañ gën a fonk, kilifa ga nga gën a fonk, ñëw gane si la, nga jël am medd jox ko ko, taajal ko ko mu war cee añ, nga jël am medd jox ko ko. Suñu borom ci xaru tabaski mi daa waxoon ne lan yanaala Allaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Du jëmmi ndawal gi moo ma ci ñor, waaye ragal Yàlla gi moo ma ci ñor. Fi ñu doon xaare ragal Yàlla nag, doon xaar nga defaroo fa, doon xaar nga won Yàlla jox addi, booy joxe addiye nga joxe lu baax, nga dem di fa joxe lu bon la gën a salte nga di ko joxe. Suñ borom nga xam dana inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, ni ko yonent bi waxe, Yàlla nee na lu salte du ma ko jël mukk. Lan moo gën a salte? Jël am mbaam ku ko jaay ko alal ja nekk alal ju xaraam, nga jënde ko xar di ko jaamoo Yàlla, di ko jaamoo Yàlla. Loolu waxuma la araam nga, waxuma la ñàkk koy Yàlla ñàkk nangu, waaye ñaawi teggin googu, ñàkk kersa googu, nga ne tey ji bu la sa waajur wu góor seetoon doo nangoo jël medd di ko jox, ndax lan? Ndax xorma. Léegi nag nga jël medd ma gën a salte ci àdduna bi, mooy alal ju bon, alal ju xaraam, ne woo yaa ngi koy jaamoo Yàlla. Kooku moom Yàlla nañ ci Yàlla musal ak yabaateel ak ñàkk teggin. Bakkaar bi mooy li ci gën a ndaw, ñàkk xorma gi moom mooy li ci gën a mag. Wallahu aalam. Laaj bi tege, mbokk mi laaj ne bu fekkee day génne asaka te fekk am na kum lebaloon bor, ni ki lebal na benn waay 100 000, ñu waxante ne ko bu weer wi deewee la koy fay. Avant weer wi dee nag mu war a génne asaka, muy laaj bor boobu. Waaw, bor boobu dañuy xool ndax boru jënd ak jaay la wala boru ngir Yàlla la. Lislaam day tàqatle ñaari bor yooyu. Boru jënd ak jaay mooy da nga koo lebal matériel mu war laa fay 100 000, kooku moom da nga koy génne waale asaka, da nga koy génne waale asaka, ndegam xam nga ne dina la fay. Bu fekkee da nga ko lebaloon ngir Yàlla, daa ñàkkoon wala mu ne ci jafe-jafe, ñëw ne lebal ma 100 000 ngir Yàlla, nga xam ne amul benn intérêt bu dul Yàlla, subaa loola doo ci génne asaka lu dul dalaa fay, lu dul dalaa fay. Bu la fayee nag nga doog ci génne asaka menn at ak doonte da koo téye ay at yu bari. Wallahu aalam. Laaj bi tege, mbokk mi laaj ne ku ñu may ab séet, may ko soxna su yees, ah mu defa dem, maanaam nga xam ne ma ngi fay dem, ma ngay seetu ji daal foofa, doon de ndaw sa sëyeegut, waaye ma ngi fay dem, léeg-léeg mu dem fa ñaari fan wala nangam, ma ngi fay dem daal. Mu ne kooku ndax bu ndaw sa demee ba sëyi, seetu googu ñu daan may ku takk soxna su yees naan dañ koy may semaine, bu fekkee ab jànq la wala ab jeeg, bu dee ab jeeg ñu may ko 3 fan, ndax kooku bu ndaw sa sëyee da koy am? Ah, kooku lu muy amati, la muy am ngay jël na ko ba noppi. Lam moo mën jël nag mooy seetu na la muy seetu ba noppi. Bu ndaw sa ñëwee ci kër ga rek léegi ay ayloo moo fa am. Bu fekkoon dañ ko koo may nag te mësu faa seetu, ko ndaw sa sëyi, su boobaa nag la seet gee doo ko tàmbali. Waaye comme moom jot naa seetu ci kër baayam, su boobaa kon fa la yam. Bu ndaw sa sëy see rek ay ayloo moo fa am.
Wallahu taala a'lamu bissawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'aab. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. In nadunnu illa dhanan wa ma nahnu bi mustayqinin. Mbokk yi tedd yi, lii moo fi dajaloon ci ay laaj, ñu ci doon jéem a góorgóorlu. Lu ci jub te baax ci te rafet ci te nit ñi jariñu ci rek, nañ ko sant Yàlla, xam ne moom rek rek la. Lu ci dëng te matut wala moom manqué, wax dëgg Yàlla loolu bu mu leen bett, ndax doomu aadama la, te doomu aadama lu mu def ak manqué te da cay feeñ. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahuma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.